Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jaare. Comme ni ñu leen ko waxee rek, anniversaire u Père Ba lañ ñëw fekk fi champion yëpp, ñu wërloo Papa Sow, Gora Sock, Garga 2, waa Parcelle. Ku xam Père Ba nag xam ko ak Papa Sow, ndax yaakaar naa ni képp kuy mbër dëkk Parcelle, boo demee ba am ak moom relation, ci Papa Sow la jaare. Papa Sow nga nii nag toog ci anniversaire bi, ñu war a waxtaan ak moom ci digganteem ak nga xamante ne moom mooy Père Ba. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yëpp, ginnaaw bañ la baaloo àq ci koor gi, di la baal àq bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum Lamine, ñu ngi leen nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq ci chaque Ramadan bi, di jaajëfal ñëpp.
Naka koor gi, Papa?
Waa, ñu ngi ci kawam. Waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu suñu kéemtalaay kattan, ñu ngi ciy jaamu Yàlla bu baax a baax a baax.
Koor moom tàmm nga ko.
Waaw, ñun bu ñëwee dañuy woor. Ah waaw, farata la, farata moom dañ koy matal ba mu mat sax, incha Allah, waaw.
Dañ la cee yar, sa papa moo la ci yar.
Waaw, habitude nañ moom di woor quoi, wax dëgg Yàlla am nañ habitude di woor, waaw.
Loolu am na solo, Yàlla na Yàlla nangu ñëpp seen koor. Sa diggante ak Père Ba, mu bëgg nga ñëwal ma ci kan mooy Père Ba, sa relation ak Père Ba fan la commencé?
Waaw, loolu de wax ci day xaw a diis, day xaw a jafe, day xaw a metti, ndax moom papa la si ñun. Waaw, Père Ba sunu papa la, papa la joo xamante ne nii moo ñu mag fuuf, mais boo ñu fekkee sunu biir sax doo da ngay yaakaar ni ay morom lañu, ndax lépp oyofam ak baaxam moo waral lu mel noonu. Sama diggante ak moom nag, nit moom bu la fekkee sa biir bokk, taxaw la fu la nit taxawul, ah téye lu nit téewul, ah di nga ko teg foo tegul kenn aussi tamit. Muy sama papa joo xamante ne nii damay profité naan ko happy birthday to you daal di ñu ngi koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, jàmm, salaam, sutura su yaatoo yaatoo yaatu. Yàlla defal ko li mu bëgg yëpp, Yàlla sàmm ko, sàmm kuli papa, kuli waajur, Yàlla sàmm leen aussi tamit. Ah di ko jaajëf lu bëri ne moom suñu papa ji la xamante ni wax ci moom day jafe lool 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 lool. Dañuy bàyyi Yàlla mi am fay, Yàlla ñu ko Yàlla sa xayal.
Lan moo la boole ak moom?
Waaw, dëkkandoo moo ñu booleeg moom. Wax dëgg Yàlla, bi mu soxla fii si 2003 léegi 19 ans, wax dëgg Yàlla dara dara ñaawul, dara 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 ñaawul, lépp rafet. Moom daal bon papa la boo xamante nii mën na papa quoi. Waaw, mën na papa, xàmmewul ku mu jur ak ku mu jurul. Këram tout le temps ni la mel. Xëy na anniversaire bi tey sax dañ ko bett rek. Mansour moo ne ma ah wool gars yi ñu ñëw ñu ndogandoo, ñaanal ko déwén ñu fekke war ko, affaire yu demee noonu quoi, defal ko surprise comme que sunu papa la ñun ñëpp. Papa nu mu nekkee papa Papa Sow, noonu la nekkee papa yi ñëpp, muy footballkat yeeg tout le monde, papa yi ñëpp la. Nit ku baax la daal, nit ku baax la.
Comme ni ma ko waxee rek, yow yaa mieux placé pour wax ci moom, ndax yàgg bi nga xamante ne yàgg ngeen, comme ni nga ko waxee 19 ans, yaakaar naa ne soo ko nekkee ak nit war nga xam ci moom lu baree bare bare, même bu fekkee nit kenn du ko xam ba mu jeex. Su ma tëboon tëb ni la kan mooy Père Ba, yan kàddu seede yu nga xamante ne dara mënu ko déplacer nga mën a def ci moom, lan lay doon?
Li ko ñëpp seedal li ñu koy seedal, pël bi kenn du moom. Li gaa naan pël bi ah kenn du moom. Boo demee ñaari tali benn wax bi la ñuy wax, nga ñëw Parcelle benn wax bi, nga ñëw Ndar ak foo mënti dem, foo taxaw wax turam rek, ku ko xam li la koy seedeel. Ci te ay mbokkam la njëkkee. Xam nga boo xamee ay mbokkam ñu koy seedeel lu mel noonu, xam ay am di jàmmam, ñu màggandool, ñu mu yarandool, ñu mu dëkkandool, tout le monde benn seede dañuy seede ci moom. Te boo ko fréquenté tuuti rek mu changé la ba nga xam ne yow mi am nga lu changé ci yow. Waaw, dina am lu bëri lu muy yokk ci yow. Nit ku baax la. Waaw, góor gi nit ku baax la, nit ku baax la. Mu ko ñu koy ñaanal, bëggul 100 ans sax, waaye ñu ñaanal ko 99 ans. Nee na bëggul dund 100 ans. Waaw, man maa ngi koy ñaanal 99 ans yi moom mat 99, 99 ans, ah ne 11 mois 30 jours, loolu laa koy ñaanal.
Macha Allah, gis nañ ni Yàlla dénk na la doom, nga jër tur woowu di jox ko, dippee ko sa turu doom. Jikko ya nga naw ba tax nga tudd.
Yéene bi sax ëpp na loolu. Yéene bi moom ëpp na loolu. Xëy na loolu dañuy feddali ko rek, waaye man lu ma am moo ko moom, ndax ji na ma man Papa Sow, man lépp lu ma am rek moom moo ko moom, ndax ji na ma lu mel noonu, ji na ma lu ëpp loolu. Waaw, xëj na boo ko jéemee sax tuddee doom, ndax doom nu mu mel nga tuddee ko nit mooy yëg nga ko te da ko mérité. Ndax bi xale bi juddoo rek, sam papa moom njëkk a woo, ah ne ma ah waaw, affaire nouvelle bi nangam nangam, waaw, mu ne ma xoolal Xoolal diggante Ba ak Mansour, kooku ci tuddee. Kon xam nga kon mérité na ko. Wallaay azim, koor laa nekk. Wallaay azim, sama papa bi ma ñëwee rek jóge hôpital, ñu waxtaan ba 2 jours yooyu noonu, mu ne ma waa léegi de, ah, comme que léegi ñu ngi ñëw ci bés bi rek rafet bi, xoolal diggante Mansour ak Ba ku ko ci tuddee, ndax ñoom ñu moom turandoo bi. Kon moom lu ñu liggéey la, nekkul loo xamante nii lu ñuy xëcc ak lu ñuy nangam lu ñuy nangam. Su ma amaatoon leen lu ëpp loolu ak sama yéene bi am, maanaam suñu yéene ci moom daal ëpp na sax tuddee doom. Tuddee doom mooy li si gën a ndaw, mooy li si gën a ndaw pour man. Tuddee ko doom mooy li gën a ndaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Yàlla na Yàlla gën a sàmm diggante bi.
Ñu koy jaajëfal diggante bi, Yàlla bu ci dara xaj. Te seytaane nag nit la, day sol jesneer bu rafet, xeeñ parfum bu neex, takk montre bu cher, wala mu sol ay coquette, wala mu takk ay chaîne oram. Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, Yàlla nañu Yàlla dàqal seytaane ak mbooloom képp koo xamante ne yaa ngi ñuy fréquenté rek. Yàlla nañu Yàlla dàqal seytaane daal, su ànd bi gën a rafet, waaw.
Am na loo xam ne mënu war ko bañ a laaj, muy sa rakk Garga 2 nekk sa écurie. Ma am occasion tey laaj la si digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Mama Lamine. Mu war a nekk, yaakaar naa mooy seen première sortie saison bi voilà.
Non, bis bi bëri na.
Waaw.
Waaw, bëri na. Dafa leer, bëri na. Amagum nañ, defe naa deux victoires, deux défaites, ah, écurie bi su ma jum.
Am ngeen quatre combats.
Waaw, defe naa ren am nañ quatre combats su ma jumulee. Waaw, su ma juumulee, waaw.
Digganteem ak Mama Lamine yàgg na trop trop. Wàccaay bi, Garga 2 instant bi fan la toll?
Waaw, mi ngi ci Garga, mi ngi ci liggéey bi de. Mi ngi ñëw fii, mi ngi dem dune, mi ngi dem salle, mi ngi entraîné ak ba ci koor gi mi ngi entraîné, ah, mi ngi def deux séances par jour. Ñaan ko rek Yàlla defal leen jàmm, moo Garga moo ko Mama Lamine ñëpp ñu tal ko fekk ko bu bés ba Garga 2 daan ko jël bu rëy. Loolu laay ñaan Yàlla, incha Allah.
Mu ngi entraîné, yéen a ngi koy assisté wala mu ngi entraîné entraînement xale?
Assistant, non, avant koor gi yëpp ñu ngi doon entraîné, mais ci biir koor gi tamit pour nga assister ko day metti. Li ñu def mooy mu def programme, def lii, def lii, maanaam teg nañ ko daal si fi ñu xalaat ne bu fa amee entraîné dina am, ñu ngi ko ci teg, ndax entraînement koor tamit day metti, waaw, day xaw a metti quoi.
Muy bëri koo xamante ne dafa commencé am confiance ci làmb, dafa commencé gëm làmb, dafa am lu ñu ko commencé jiiñ muy ak champion. Ndax bëre ak ku mel noonu dina yomb?
Man nangul ko ko it, Mama Lamine champion la. Waaw, man moom boo nekkee champion moom ak foo mënti bokk, écurie boo mënti bokk, dama naa leen diw champion la. Su may waxtaan moom surtout ci combat bi loolu laa koy ñaaxee: champion ngay bëreel, loo liggéey xeeb ko, yokkal plus. Chaque jour laa koy gëmloo, moom laa gëm tamit, moom laa gëm, li ma koy gëmloo moom laa gëm. Combat bu neex lañu war a bëre te it ñaanal rek suñu waa ji Garga 2 rek am ci ndam, incha Allahu rabbi.
Wóolu nga ay qualité Garga 2 ci Mama?
Si, Garga 2 bu mu paree faalewul kenn. Garga 2 rek mu nekk ci bësam, wax dëgg Yàlla mën na lu nekk quoi. Ñu koy ñaanal daal bu jour ba daal mu nekk bësam, Yàlla may ko ndam, loolu ñu koy ñaanal quoi.
Li nga soxla ci moom côté physique, yaa ngi koy gis ci moom wala des na tuuti?
Mi ngi liggéey, mais xam nga tamit combat moom boo paree tey moom moo doo daan kenn, ndax combat moom sa waay date la la jàppal, danaa la comme ça le 31 juillet ngay bëre. Soo paree tey mooy perte nga combat bi, dootoo daanaat, ndax looy gën a dem di gën a faible. Bëgg nañ daal le 22 la su ma jumulee, le 22 mai incha Allahu rabbi, jour ba daal mu nekk au top, loolu ñu koy ñaanal Yàlla.
Ban tolluwaay la combat bi am ci yow?
Alors combat bu mag la.
Wax ma yow combat bi ban lan la la jaral?
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, man bëgg naa combat bi. Waaw, muy sama rakk yëpp ñi am combat ñoom ñëpp, Dame Seno, Modou Lo, Goro Sock, Franc ak booy Parcelles yi ñu ci am combat ñëpp, ay booy Alboureek, bàyyiwuñu kenn, Ahmed Lo, ah, booy yëpp, ay booy Caatu Piol ak Anaconda ak booy Parcelles yëpp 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 daal, yal na leen Yàlla may ndam. Loolu laa ñaan ku ma lim ak ku mu limul yëpp, ay Talfa ñoom ñëpp, booy ñang baaloog tout le monde, tout le monde, 1 ba 26 daal, ku ma fàtte lim rek jàppal ñaa ngi ci biir. Yal na leen Yàlla may ndam yu kawe seen jot, wala yal na leen Yàlla may ñun ñëpp ay ndam yu kawe seen jot, incha Allahu rabbi.
Sa Thiès Reug Reug taxaw na de. Da nga bëgg combat bu neex yow.
Combat bu neex. Waaw, combat bu neex, combat bu logique, combat bu jaadu. Ñoom ñaar suñu bëree rek dina war a bëre. Naam, Sa Thiès amoon opportunité bëre keneen keneen, mais combat la boo xamante ne tamit combat bu leen di génnee ci làmb la. Ñoom ñaar ku ci daan kenn waratu la bañ ci làmb, muy Sa Thiès muy Reug Reug, suñu buntu làmb la waaw.
Lan mooy avantage Sa Thiès ci combat bi? Ci li nga leen xamee ci liñ jot a bëri.
Bon, Sa Thiès Bon, man dama la digal Sa Thiès moom li muy def du changer dara, moo war a bëre bëre bi pour man, waaw. Waaye nag na dama xel ndax day bëre bëre boo xamante ni ku mbapat lu yàgg la, maîtrise na bëre tamit. Mais daal man saa bu mu changé, saa bu mu changé.
Ci li mu daan bëri.
Waaw, li mu daan bëre bu mu ko changé.
Côté préparation nag?
Waaw, préparation leneen la nag. Préparation, xam nga tamit nit dina jógee fii dem ba Indonésie, dem ba New York, dem ba foo mën dem ci àdduna, fi nga jëm amul solo, ka nga fay fekk moo am solo.
Nit dem na préparer France wala feneen, ka koy entraîné fii mën ka kam fay fekk. Li am solo mooy ka ngay fekk, mais nekkul suuf sa nga jëm mu am solo, dëkk ba nga jëm amul solo, ka nga fay fekk rek mu am solo. Ah, saa bu am na entourage bu baax. Rëg moom gis naa ay saaf, macha Allah, macha Allah. Rëg moom amuñ ci ay loxo yu wóor. Saa bu amee loxo yu wóor yu mën tegu, ah, moo gën ci moom mu dem mu entraîné, tegu ci yoon, xool li ko manqué mu yokk ko.
7 novembre 2010 yaakaar naa nga bëri woon ak Tonnerre. 7 novembre 2010 la wala 2011?
10.
6 novembre incha Allahu rabbi 2022 nga war a bëriwaat ak Siteu. Jour boobu Siteu bëre woon na ci, suma juumul. Waaw, sa combat ak Tonnerre Siteu bëre woon na ci, ngeen war a bëriwaat. Combat bi dëgëroon na, jëli naa ko nen nag weddu tuuma taxut a ragal, seetal sa der.
Waaw, Siteu ñu ngi koy nuyu, di ko jaajëfal, di ko baalu àq ci weer wu nekk, di ko baal àq yi tamit. Ah, xam ne bon, làmb la, ñun ñëpp ñoo mën a mayante xaalis, làmb moo ñuy boole rek. Xëy na moom amateur yi moom kenn mënu leen nax. Man toujours logique bu laay demee, ñi war a bëri rek ñoo war a bëri. Combat bi man su ma demoon bëre keneen, mu bëre keneen sax du safe pour man. Maa ngi moom, promoteur wàcc nañu ak ñun, amateur wàcc nañu ñun, tout le monde, ñun ñoo des ak ñoom. Mooy tey dinoo war a bëre, ki Yàlla may ndam ñu xam ne kii la may ndam, ñu xooli leneen, ndax lekk nañ xaalis amateur yi, lekk nañ xaalis promoteur bi, kon dunoo war a bëre waaw.
Baba mbaa du jàppee combat bi combat bu faj mer, ñëw arbitre sifflé mu ne kii foog mu jaay ko sama bakkan comme ni nga defoon keroog bi ñu la xeexee.
Non, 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 maanaam loolu bokkul. Man ki ma xaañ ak Siteu bokkul, keneen moo ma xaañ, corps étranger laa ko mën a tuddee par rapport ak Siteu. Du Siteu, du mbër bu ànd ak Siteu, keneen moo ma xaañ. Te am na loo xamante ni tamit si c'était à refaire dama koy defaat, ndax man sama bës la, nit waruma tere fi may jaar. CNG moom moo tax ne fi ma tere jaar moo fi benn yoon, mooy couloir bi Siteu moo ko moom, dama ko respecté ba mat sëkk, mais sama couloir aussi dama ko respecté ba mat sëkk. Waaw, am na loo xamante ni moom su ma ci delloo ginnaaw sax day mel ne man maa tooñ, du ma ci dellu ginnaaw mukk mukk ci àdduna.
Léegi moom su tegee tuuma, yow looy def le 6 novembre?
Waaw, mais moom la rek mooy wax rek ba le 6 novembre incha Allah. Xëy na man li ñu waroon wax yëpp wax nañ ci lu bari. Waaw.
Ngeen xeex de.
Non, ragalul loolu, bëri door la ñu wax, ñaari mbër la nii bëri bëri door la ñu wax, faw xeex am combat boobu, xeex mun ci ñàkk. Waaw, man mii léegi ma commencé dem jàngiwaat, yokkaat yaa ngi xeex.
Da nga yokk sa xeex.
Ah waaw, damay jàng xeex kañ, comme Siteu xeexkat la.
Daa mel ne combat da nga ko jël à la légère nag.
Légère? Non, combat mënul légère, combat la boo xamante nii maa ngi moom yëpp dinoo bokk situation. Waaw, dinoo nekk ci yoon war a dem, ñu naan ñëpp am fu nu bëgg a egg, kon mënul yomb.
Kon combat bi dafa des lu bari, yaakaar naa duñ ci mën a wax lu bari, foog ngeen entraîné ba seen yaram commencé tàng.
Waaw, combat bi dinañ ci wax li ñu ci war a wax, dinañ ci def li ñu ci war a def incha Allah. Ñaan Yàlla rek bu ñëwee ba le 6 novembre Yàlla defal ñu ndam incha Allah.
Lan ngay wax sénégalais yi nga xamante ni comprendre lu guñ ba léegi pay per view, ñu bari am yenn promoteurs yi sax yu jàpp ne day yàq làmb?
Non, pay-per-view du yàq làmb. Pay-per-view moom du mës a yàq làmb. Pay-per-view luy defar làmb la, luy dimbali promoteur, luy dimbali mbër la. Nan ko gën a publicité, gars yi xam lan mooy pay-per-view. Pay-per-view mooy yoon. Ndax amatul sponsor yi mag, amatul tout ça, loolu mooy yoon. Waaw, loolu mooy yoon quoi. Jaajëf waay, ñu ngi jaajëf ñëpp.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neex.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.